Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi allazina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellu siwaat nanu ci sunu jotaay bi ñuy faral di séq di ci jéema tontu ay laaj. Tey jii ab lim dikk na fi ci ay laaj, nu fas yéene jéema tontu laaj yooyu. Laaj bu njëkk bi, boroom dafa bëgg a xam ku tàmbuli al wirdul maxuuz luñ koy may mu man ko wax, duñ koy may daal mën ko cee wax te bokku ci, ndax danañ ko may bu ko nit nuyoo mu fay ko, wala bu nit ñëwee am lu muy laaj laaj ko mu tontu ko ci lu gàtt, ndax danañ ko may mu def yooyu ba noppi àggale. Waaye yooyu danañ koy maye moom, danañ koy maye ci xeeti wird yëpp ak xeeti tudd Yàlla yëpp, danañ ci maye yooyu. Lu génn loola nag ci waxtaan woo xam ne nag bu mën a ñàkk la, yooyu dañ ciy bañ. Ñaareelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam ndax salaatul fatih gi ñëw ci al wirdul maxfuuz ndax da cee bokk. Li tax mu koy laaj nee na mooy dafa gis ne am na ku njëkkoon a wax ne yonent bi da koo jox, kon ndax sëñ bi itam Yàlla da koo jox jaarale ko ci yonent bi ci at wirdul maxfuuz wala taalibe yee ko ci def, daa mel noonu la ko laaje. Waaw, al wirdul maxfuuz moom lu ci ñëw rek li ci sëñ bi wax moo ko ëmbaale, mooy Yàlla ko ko jox jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp nag ci Yàlla la jóge. Cheikh Ahmadou Tidiane mi ko njëkkoon a wax it li yonent bi ko jox, Yàlla lam yor dinaa moo ko moom, sañ na ko jox ku ko soob, sañ na ko jox kenn ci jamono, jeneen jamono mu jox ko keneen. Loolu kon dara amu ci luy lënt. Ñetteelu laaj bi, borom day wax ne al wirdul maxuuz dafa am ay yax yu wuute. Mu doon laaj nag ndax am na ay tegtal yuñ mën a joxe bañ mën a xàmmee yax yu wóor yi. Xëy na ay mool la jublu, xëy na ay mool la jublu, ndax bu dul mool yi moom am na lu ñuy tudde ay anam, muy ay siyax, muy yett yoo xam ne yëpp ci sëñ bi la jóge, muy al kaamil ak al xafiif ak al xaatam. Ñett yooyu ay anam la yoo xam ne yëpp ci sëñ bi la jóge. Bu dee mool yi nag moom, li xew ci mooli xasida yi rek moo mën a xewit ci mool yi al wirdul maxuuz. Mooy ñiy mool moom benn dañuy bindulu wala ñu fekk bind ba noppi ñu jël la mbind mool ko. Dañuy bind léeg-léeg am na ci ñoo xam ne seen mbind du wow, mooy day ami yàq. Loolu ni muy amee ci xasida yi noonu la mën a am ci al wirdul maxuuz itam. Waaye loola du ay yàq yu wuute, waaye ñu yàq ci seenu mool la, seenu mbind, mool boo xam ne yàq am na ca, ndax ka doon bind moo ko yàq. Kon li gën mooy ku bëgg lu mu sukkandiku, moo xam xasida la, moo xam al wirdul maxuuz la, mu seet mool yi nga xam ne ña ko bind ñu wow mbind lañ, mooy ñoo xam ne seen mbind yàq du ca bari, du ca am sax. Loolu moom képp ku bëgg am lu mu sukkandiku war na caa bàyyi xel loola. Ñeenteelu laaj bi, borom day wax ne dafa am ku faatu, ñu toog lu mat at ba war ko miraas, am ku ñëw ne ameeloon na ko bor, ki faatu da ko ameeloon bor te andiwul firnde, ndax danañ nangu loola fay ko bor bi mu wax wala déet. Loolu de ajuwut ci yàggaay ak ñàkk yàgg. Moom bu fi nit jógee rek am ku ñëw ne da koo ameel bor, ne ki fi jóge da koo ameel bor, moo xam yàgg na moo xam yàggut, ñoo bokk àtte. Mooy ne bor moom Ku ne nit da ko ameel, benn ñoom ko seqal wóolu ko, nangu waxam rek fay ko ko. Bu ci loolu amul nag, day andi firnde, day andi firnde, andi ay seere. Ci misaal, ay seere ñu seere ne ameel na ko bor boobu mu wax, wala mu andi mbindum ki faatu, mu bind ci ne ameel na kii bor bii. Bu munte an lenn ci yooyu te ñoom ko seqal doyloo wuñu ay waxam rek, kon deesu ko jox dara, deesu ko fay. Loolu nag moo tax Yàlla doon santaane ci Alquranul Karim bu bor doxee suñ diggante ñu di ko bind te di ko wutali seere, ndax yu mel ni mën na am ëllëg. Juróomeelu laaj bi, boroom day wax ne ku jëndoon xarum tabaski la, waaye bàyyi ko ci ki ko jaay ne ko bis sàngam danaa ko jël si, waaye bu bis bay laata jot mu koy jël si, ñu sàcc ko ci diggante bi. Muy laajte kan mooy ñàkk, ndax ki doon jaay mooy ñàkk, nga xam ne kon day delloo ki doon jënd njëg gëm ko joxoon, bu fekkee joxoon nag ko, wala ki jënd mooy ñàkk. Waa lii day ginnaaw jaayante nañ, jënd jaayante nañ ba noppi moom, kon bu ne ko bàyyil ma ko fi ba bis sàngam, loolu ndénkaan la, da ko dénk, da ko dénk, waaye moo ko moom, moom mi jënd, waaye da ko dénk. Ndénkaan nag am nay àtte. Li ndénkaan li te mooy liñ dénkaane, bu ca sikk amee dañuy xool ndax kiñ ko dénk am na ci càggante wala déet. Bu ci amul ak càggante, kon ki dénkaane moo ñàkk, day xam ne ab nattu la bu ko dal moom. Kiñ dénk nag bu ci defee càggante, def ci càggante mooy mu bañ koo sàmm ci anam yiñ ko war a sàmme booba, wala mu def ci lum amul ndigal, bu ca sikk juddoo moom mooy fay. Kon bu dee ak càgganteem moo waral sikk sa daal, moom mooy fay, waaye bu ko ak càgganteem waralut nag, dénkaane mooy xam ne ab nattu moo ko dal moom. Kon bu dee lu mel ni bu fayeegutoon day fay, xam ne moom la ab nattu dal, bu fekkee kim ko dénkoon defu ci ak càggante. Juróom benneelu laaj bi, te manees na ko jàppe sax yaari laaj. Boroom da ci wax ne ku jënd am xarum tabaski, te xar mi ba mu nekk xar mu ndaw benn béjjën bi dafa damm, bi mu koy jënd kon benn béjjën la am, te béjjën ba damm wér na bu yàgg yàgg, ndax xar moom mat na tabaski? Mat na ko kay. Dañ naan xar mi bu béjjën bi dammee ba wér mooy te nàccatul, dana mat tabaski. Bu dammee tey nàcc nag mooy te wérul rek, ci la dul mate tabaski. Bu dee li mu wax nag ba mu wéree yàgg na. Leneen lim ci waxaat mooy ndax li ñuy sart ci xar miñ mën a tabaskee moom la ñuy sart ci xar mi ñuy mën a ngéntee. Waaw, ñoo bokki sart de, yenn sart yi rek la. Xar mi mën a tabaski mooy mën a ngénte itam, mu mënuta tabaski du mën a ngénte. Juróom ñaareelu laaj bi, boroom day wax ne ku sol lu yaraax lool ba nga xam ne dañuy seen yaram wi, nga xam ne ku ko xool day seen yaram wi ca ron lim sol, ndax loolu mënees na ko jullee, ndax yaraax gum yaraax loolu kay mënees ko jullee, mënees ko defe lu dul julli sax. Mooy ku def noonu mooy muurut awraam, ndax awra li koy muur dañ naan day jot, day jot mooy day muur lépp, day fatt itam mooy du yaraax ba ñuy seen awra ji ci ginnaaw lim sol. Lu ca topp mooy bu mu xat, bu mu dang, li ñuy wax dang.
Yetti melo yooyu moo war a daje ci li ñuy muure awra. Lu ci dañ rek mooy kooko muurut awra ca nañ ko ko sante. Boobaa na kon ak julleem, ku julli te muurut awraam la te man ko, man na ko ndax mën naa wut leneen lum sol luy muur awraam. Boobaa nag du julleem du baax. Kon juróom ñetteelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam buñ naan ñaar ñu nàmpandoo duñ mën a sëy, luñ jublu ci nàmpandoo googu, ndax dañ cee jublu ñu bokk jamono juñ nàmpe ci kiñ nàmpe, wala buñ bokkul jamono juñ ci nàmpe itam. Waa xam naa liñ ne nàmpandoo sax de moo andi lënt loolu, waaye dañoo waroon a wax ne ñu nàmp, ñu bokk nàmp ci nit, ñu bokk nàmp ci kenn, ñoo xam daa am na koo xam ne nàmpal na leen ñoom ñaar ñëpp. Booba kañ la leen nàmpal amul ci solo, des ko ci bàyyi xel. Bu dee jenn jamono leen nàmpal ak bu leen nàmpale ci jamono yu wuute ñoo ci yam. Kon xëy na wax yi ni moo tax andi lënt li ñuy wax naan nàmpandoo, waaye dëgg-dëgg du nàmpandoo, ndax nangamandoo ci wolof moom mooy bokk ko def ci jenn jamono. Waaye nag xëy na bokk kuñ nàmpe noonu moo gënoon a kii, ñu bokk nàmp ci nit, nga xam ne ku ci ne nàmp na ca kooka rek ak waxtu mën doon. Bu demee noonu rek duñ mën a dencante. Juróom-ñeenteelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam lu aju ci mbirum ajal keneen. Ajal keneen ndax mën naa nekk benn, ndax it dañ ci sart mu bañ a dund wala muy dund, ak ndax dañ ci sart itam kii ajal keneen fekk mu aj ba noppi moom. Bu dee ci ngër mi day, bu dee ci ngër mi dañ naan kuy dund dee su ko ajal, kuy dund dee su ko ajal. Ku faatu itam balañ ko ajal day fekk mu dénkaane woon ko, mooy mu waxoon ne bu ma fi jógee nañ ma ajali, te ci alalam lañ koy ajale, kon mooy lim fi bàyyi. Booba nag atum dénkaan la, mooy bu dee li tax ñu mën koo ajali du ëpp buñ xaajee alal ñetti xaaj, du ëpp benn xaaj ba, kon danañ ko ci ajali. Bu ëppee benn xaaj ba nag, kon benn xaaj bi rek la ñuy jël, xanaa ña koy doon ànd ci ne nañ ko mottali bañ mën koo ajali. Kon ngir moom danaan ko faatu ku ko dénkaane la ñuy mën a ajal. Booba moom boo ko dénkaane dañ ko war a def sax ci biir li ñuy defe ndénkaan, te mooy mu bañ a ëpp buñ xaajee alal ñetti xaaj, mu bañ a ëpp benn ba. Bu dee kuy dund nag deesu ko ajal ci ngir mi. Ci ngir mi itam kuy ajal nit bu fekkee mu aj moom ak bu fekkul mu aj lépp dana ko sañ ci ngir mi. Bu dee ci yeneen ngir nag dañuy wax ne kuy ajal nit day fekk mu aj ba noppi moom. Yeneen ngir it dañuy wax ne kuy dund it mënees na ko ajal. Dëppoo daal mooy kuy dund moom te man ko ci wàllu am-am, man ko ci wàllu kàttanu yaramam ak wéram, kooku moom kenn du ko ajal, moom moo koy defal boppam rek. Xanaa ko am alal kay, am na alal ji waaye nag mënut man-man bi ci wàllu wér, kooku la yeneen ngir di wax ne moom mën nañ ko ajal, mën naa jox xaalis moom jox ko nit mu dem ajal ko, wala ak wér di tee mu mën a aj waaye am na xaalis bi, kooku la yeneen ngir di wax ne moom mënees na ko ajal. Waaye ki am man-man bi ci xaalis ba noppi am wér gi ak kàttan gi moom, kooku kenn du ko ajal, moo koy defal boppam rek. Fukkeelu laaj bi, borom day wax ne ku nekk ci réew muñ àtte woowut àtteb lislaam, bu reyee nit te tay ko, moom mu ne ginnaaw Yàlla dana ko rey nit nañ ko rey, ndax Ña ko fekke wala ñam fa fekk wala ña ko gis rek sañ nañ koo rey. Xam naa li jara njëkk a wax mooy Yàlla néewut ku rey nit nañ ko rey. Waaye mbirum rey moom ci ku rey du ne ku rey rek dañ koy rey, ku rey te tey ko rek dañ koy rey. Waaye li ñuy wax mooy man nañ koo rey, ndax ñi ñi reyal la ñuy laaj, ñoom la ñuy laaj. Buñ bëggee ñu rey ko ñu rey ko, buñ bëggee ñu bañ koo rey tam jox leen dara ba tey ñu def noona. Buñ ko bëggee baal bañ koo rey bañ koo laaj dara itam ba tey mën nañ koo def. Loolu nag mooy tax ba jëmmi àtte ci boppam moom nit ñi duñ ko defal seen bopp. Àtte yëpp nag la, muy li ñuy tuddee daan yi, daan yi nga xam dañ koy daan ñi wàcc ci yoon, nit ñi waruñ cee defal lenn seen bopp, waaye àttekat rek ko sañ a àtte. Àttekat mooy àtte nit ba ne lii sax na ne moo ko def, wala saxal nañ ne moo ko def. Bu ko defee ka yoon jox ndigal ci mu wéyal ko nag, kookaa koy wéyal, waaye nit ñi ñoom duñ ko defal seen bopp. Moo xam lu mel ni la, moo xam leneen la. Kon lépp loo xam ne rek jàdd yoon la te ay daan di ca tege, daan yooye nit ñi sañuñ koo def tegal seen bopp ka jàdd yoon, waaye yoon moo ko saña teg, moo ko saña tege. Bu ko tegee nag ka koy sottal mooy kañ ko sant, kañ ko sant moo koy sottal. Fukkeelu laaj bi ak benn, borom day wax ne dañuy wax ne Yàlla duñ wax ne mi ngi ci béréb sàngam, mi ngi ci kaw wala mi ngi ci suuf wala yu mel noonu. Te mu ne am na ay xadis yoo xam ne day nuru ne day wax loola, day wax ne mi ngi ci béréb sàngam. Xadis bi naan yërëm leen ñi ci suuf, ki ci asamaan yërëm leen, ak bi naan bu guddee Yàlla day wàcc ci asamaan si gën a jege. Loolu day nuru ne kon daane ci kaw di wàcc jëm si ci suuf. Nu ñuy mën a dégge loolu? Waaw, nuñ koy mën a déggee de, dañ naan bu dee ci ngirum al imaamul ashari, muy ngir mi nu nekk noonu, te ñu ëpp ci ahlu sunna wal jamaa nekk ci ngir moomu, am na nuñ ko déggee. Waaye am na ñeneen ñu ko déggee neneen, ñu ko déggee ci kaw gi noonu rek, li muy firi ci kaw gi rek, mais waxe ko noonu Yàlla daa ci kaw la nekk, am na ñu koy waxe noonu. Waaye bu dee ngir mi di ashari ya nag, te nun nu nekk ci, ñi ëpp ci jullit ñi itam nekk ci, ndax jullit ñi ahlu sunna ñoo ci ëpp lool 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 lool, biir ahlu sunna itam ashari ya ñoo ci ëpp lool lool lool. Ñoom dañuy wax ne Yàlla duñ wax ne mi ngi ci béréb sàngam, ndax béréb yooyu dañoo sosu te Yàlla dafay nekk naka jekk. Ku fi nekk naka jekk nag du am fuñ koy féetale, ndax béréb yi lu xew ginnaawam, ginnaaw bi fi nekkee ba noppi la. Waaye yooyu dañ koy firi moom day wone rek ni nit ñi niñ mën a déggee lañ waxee ak ñoom rek. Buñ ne Yàlla yërëm leen ki ci yërëm leen ñi ci suuf, ñi ci kaw yërëm leen, kii ci kaw yërëm leen, bu dee kii ci kaw am na ñu ko firi sax ñi ci kaw, nga xam ne du ne Yàlla sax rek lañ ci jublu, waaye mën nañ caa jublu malaaka yi itam. Waaye buñ jubloo Yàlla itam, kaw googu jubluwuñ ci ne daa féete kaw, waaye waxin wu ñu mën a wax ak nit ñi rek la ci wàllu yëkkati koom ak suufeek nit rek digganteem ak moom. Nga xam ne buñ ko doon misaal ci ay tolluwaay day mel ne kii daane ci kaw, kii ne ci suuf, lu mel noonu rek. Ak buñ naan dana wàcc ci asamaan sàngamit, dañ ci jublu rek yërmandeem dana jege nit ñi, jege. Waaye ñu misaale ko mu mel ne moom it ci wàllu wàccuwaay ni mel ak nit ñi, buñ ko doon misaal ci kuy nekk ci béréb, day doon ku ne ca kaw ak ku ne ci suuf. Yërmandeem ji leen di jege nag lañu wax mel ne moom moo leen di jege, moom mooy ñëw ba jege leen. Waaye kon ahlu sunna ñoom noonu lañ koy firee, dañ naan Yàlla moom duñu wax naan mi ngi ci béréb sàngam, Ndax moo jiitu béréb yi. Kuy ne ci béréb sàngam dafiy fekk béréb bi. Nit day ñëw fekk kaw am, suuf am, ñu naan mi ngi ci suuf wala mi ngi ci kaw. Ndeyjoor am, ñu naan ma ngi ci ndeyjoor, càmmoñ am, ñu naan ma ngi ci càmmoñ. Waaye Yàlla mi nga xam ne nag moo fi jiitu yooyu yëpp, kon duñ am fuñ koy mën a féetale. Noonu la ko Ashari yi di waxe, te mooy ñu ëpp ci jullit ñi ak borom xam-xami jullit ñi. Fukkeelu laaj bi ak ñaar te moo ci mujj, boroom dafa wax ne dafa seetlu ne murit yi kuñ ne ci kuy sa sëriñ, boo toppee càllale gi day àgg ci seexub Sëñ Tuubaa wala njabootu Sëñ Tuubaa. Muy laaj ndax ñooñu rek sañ a nangu njébbal ci yoonu murit. Waa ki ko mën a nangu de mooy ku am càllala gu àgg ci Sëñ Tuubaa, ku àgg ci Sëñ Tuubaa. Càllala gi àgg ci Sëñ Tuubaa nag mënut a ñàkk jaar ci ñi nekkoon ak moom, te muy Seex si. Ñoo nekkoon ak moom, am ñi nekkoon ak moom ak càllala mënut a àgg ci Sëñ Tuubaa te jaarul ci kenn ci ñoom. Kon loolu moom mënut a ñàkk. Njaboot tamit koo ci xam ne yor na atteb ñooñu moom it, ndax foofu mbirum njaboot doxut foofu. Waaye li fi dox rek mooy am càllala gu àgg ci sëñ bi, koo xam ne moom jaayante woon na ak sëñ bi, moo xam ci njabootam la, moo xam du ci njabootam. Kon ku am càllala gu àgg ca kooka, kooka dana ko jokkaleeg sëñ bi. Nit nag mënut a am càllala gu àgg ci sëñ bi te jaarut ci ñi nekkoon ak moom, ndax ñooña ñoo jaayante woon ak moom. Kon firi buñ ko bëggee firé noonu baax na, waaye dëgg-dëgg firé wuñ ko noonu. Duñ wax naan ku doon njabootam wala ku doonum seexam, waaye mooy càllale ci boppam moom daa war a àgg ci moom. Càllale nag mënta àgg ci moom te jaarut ci ku jaayante ak moom. Waaye ñi jaayante woon ak moom li ñu tudde Seex si, moom li ñu tudde Seex si. Ñi ci doon njabootam te jaayante ak moom itam atteb Seex si lañ yor rek, ndax jaayante ga moom lañ bàyyi xel, waaye bàyyiwuñ xel mbokk gi dox seen diggante ak moom. Loolu kon mooy laaj fi jotoon a dikk, nu doon leen jéema tontu ci sunu kem kàttan, di jéggulu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu.